Aleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci màggalu sëñ Abdoulaye Yakhine Aidara, fekkoo fekk sunu magum taalibe, sunu baay taalibe di naaru Serigne Touba. Ñu gën koo xam ci kàddoom, léppam di Serigne Touba. Ba nga xam ne bis bi nga xam ne nii mooy bisub kennal Serigne Touba bi nga xam doon nañ ko def fii di Thiès ci ndigal sëñ Saliou Touré, doon ne ki nga xam ne moo ci njëkk a waxtaan woowu Serigne Touba. Kon naaru Serigne Touba bi, loonu mën a dolliwaat ci kennub Serigne bi?
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi siyaare bu baax, di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Dafa mel ni foofu nga ma laaj rek la ñuy taxaw, ndax sëriñ bi kennam gi dafa yàgg lool. Sunu Borom bi mu ko tànnee moom lépp, te ku ne xam na ne Yàllaay kenn, waaye ca kennam googee la dagg moom Yàlla jox Sëriñ Tuubaa, baaxee ko ko ba àddunay tukki, lu jamonoy dox Sëriñ Tuubaa di gën a doon kenn. Ndax nee na ilaya xaada laahu ma astahi kulla waliyu, nitu Yàlla yi lañ dawoon di ko wuti, man Borom Tuubaa man la ko Yàlla jox. Kon fi mu ne ku amati ci li des ci jamono, na nga bàyyi xel ni bàyyu Serigne Saliou mooy ki la sédd. Ndax Sëñ Tuubaa kat da di kéemtaanuk sunu Borom, dani subhaana man jahala nii bil Mustafa mujizatan wali jaada bistafa. Sunu Borom damaa def may kenn ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa jël yi gën a tedd yëpp may ma ko man Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Kon buñ la laajee kenn sëriñ bi, na nga xam ne dafa jóge ci kun fa yëkkooni sunu Borom, ci azaliyaat yi la bokk. Sunu Borom tànn Sëñ Tuubaa, def ko ni mu ko def, may ko lim ko may, jox ko lim ko jox. Mën ngaa wër àdduna ba mu jeex, doo gis ni ku mel ni Sëñ Tuubaa, ndax maa wala de un saa xattu ka misla Ahmadou Bamba. Jigéen moom duutu jur ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon nañu xam ni Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko def rek muy kenn. Kon loolu nag ñun taalibe yëpp nañu àndandoo wéetal sëriñ bi, nañu àndandoo bëgg sëriñ bi, nañu àndandoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa gënal ñu lépp, ndax lu nu am ak lu nu man Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul la. Bu dul woon ak moom dara du jag. Bu dul woon ak Sëñ Tuubaa ñu mel ni ñëpp. Bu dul woon ak Sëñ Tuubaa tey tili tubaab yi ñoo ñuy yilif. Turi tubaab la ñuy yor, di liggéeyal tubaab yi, di sonnal tubaab yi, di ñaqal tubaab yi. Waaye innal muluka isa daxalu xaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha azilla. Ñoom nasaraan yooyu, ñoom colonisateur yooyu, suñu wàccee ci suuf dañuy yàq suuf si. Sëñ Tuubaa nag moo leeral suuf si. Sëñ Tuubaa mooy guide le plus éclairé. Sëñ Tuubaa moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir, doon na ko ci baatin. Colonisateur yooyu kenn leen fi jëlee mu Cheikh Amadou Bamba, ndax bañ ko laalee rek la ñu laal laalaake. Laalaake boobee nag ci la àdduna sépp xam ni Sëñ Tuubaa kenn la.
Waaw, santaat nañ bu baax a baax ba naaru Sëñ Tuubaa, ngir ku dégg kàddu yi xam ni maanaam da ngay dund kenn sëriñ bi, waaye dun la bàyyi te dun la laaj sëriñ bi, ndax kennam googu mboolem murit yëpp di ko wax di ko yëg. Yow lan nga yëg si sa digganteeg bu ne Sëñ Tuubaa kenn la?
Bari na ci lépp sëriñ bi, loo ci xool rek xam ni Yàllaa ko def muy kenn. Ndax nee naa la ci benn bayit, sunu Borom nee na ah mooy ki mu neex mu jël Sëñ Tuubaa def ko muy kenn. Waaye xool ko ci jumaam ji, doo gis jumaam ji ni mel. Xool ko ci Masaalikul Jinaan barki démb, doo gis lu ni mel. Xool ko ci xasidaam yi, doo gis lu nu mel. Xool ko ci doomam yi, doo gis lu nu mel. Xool ko ci téeréem yi, turi dëkkam yi, turi téere yi, turi doom yi. Loolu yëpp da ngay yëg ni Sëñ Tuubaa kenn la ci. Ba nattu yi ko sunu Borom subhaanahu wa taala dal ak fi ñu ko jaarale, mu jaar fa liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yonent bi ba ñëw zaliman xaaniman mucc amum koom mel ni mu mel. Li ko tubaab bi doon tere, Sëñ Tuubaa musu koo baax. Li mu nekkoon ci la nekkoon, li mu nekkoon di bëggam ci tubaab bi mënu koo xañ. Loolee rek da lay woon ni Sëñ Tuubaa moom kenn la.
Waaw, kon de santaat nañ bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne doon nañ ko am ak yow. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Ablaye Yakhine, daje fekk sunu magum taalibe boo xam ne nii xaside yi day mbégum xaside yi di ko bégale, muy Serigne Mamor Sougou. Sëñ Mamor, ñu bëggoon laa laaj diggante xaside yi ak sa diggante ak sëriñ bi, lan moo la dugal ci xaside yi?
Xanaa man la bu ma ko doon wax du ma xam lan la. Sëriñ bi rek laa koy jiiñ, ndax ku ko teel a bëgg laa, ku yàgg a bëgg laa. Te boobu maa ngi ci daara ji di jàng.
Yàlla dogal ñu jógee dëkk bañ nekkoon tuxu Tuuba, suñ borom dogal ma teel a bëgg xasaayit. Foofu lañ tàmbale woon di ko jàng, te booba 7 at amuma ko. Ma tàmbali di ci nab nabi ndànk ndànk, di ko bëgg lool. Fu ma ko dégg dem fanaani foofa. Loolu moo ma dal ci xasaayit ba bi ma ñëwee Cees itam di ko saytu ba agsi fi ma agsi. Waaw, loolu daal mooy sama bëgg ci xasaayit. Yàgg na lool, booba amaguma sax 7 at. Comme booba amaguma 7 at nekk ci nag di ko bëgg, te booba sax xaw ma xasida lu muy jëriñ, waaye boobu bëggoon naa ko rek. Loolu moo tax waaw.
Mën nañoo xam, sëñ Mamor, ban xasida nga njëkk a bëgg ba jàng ko ba yëg ni mboolem yaa ngi ciy bégal mboolem dongo yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi?
Bu dee xasida gi ma njëkk a mokkal, dama ko jàng ci àlluwa, ci daara lañ ma ko jàngale. Boobu maa ngi jàng ci daara ji, muy xasida ak jawartu. Moom laa njëkk a mokkal ci xasida, ndax dañ ma ko jàngal ci àlluwa. Biñ ci jógee itam, lu mel ne Matlabul Sifaay mokkal naa ko. Li ci des sindi di moom laa ci teg, ak yeneen xasida ci des yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne nag mu mel ne maay boog yooyu moom sama waajur ci moom laa ko mokkale woon. Njàngum fajar moom ko daan jàng di ko yëkkati ma di ko dégg, ci laa ko mokkale woon moom. Waaw, waaye xasida gi nga xam ne moom lay faral di jàng ci mbooloo yi, ajuwul ci benn xasida nag, léeg-léeg bii, léeg-léeg baa, léeg-léeg bële, waaye daal yëpp laay jàng.
Waaw, sëñ Mamor, mën nañoo xam ni boo yëkkatee xasida ba nit yëg dara ba tuuri xéewal ba tàggoog sagoom, yow loolu lan ban jàngat nga ciy def?
Waaw, léeg-léeg ma yëkkat xasida, ki daanu, ki nga xam dafa daanu ba jé ba tàggali koog sagam, ñaare man mi ko jàng maa ko njëkk a def. Ndax léeg-léeg mu yëg loo xam ne balaa kee daanu fekk ne man daanu naa lu yàgg-yàgg. Xanaa sax léegi laa xaw a tane, waaye mosuma jàng njàng moom àgg te daanu ma ci ay yoon yoon. Maanaam bu ma ko yëgee mu def ko, damay xam ne kee kat ab murit la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Léeg-léeg sax dama yedd sama bopp naan ndax moom gënumaa nekk ab murit ba tax mu daan te man daanuma. Dama koy faral di wax lu bëree bëri. Ñoom ñooñu daan dañ may soññ lu bëree bëri ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon sëñ Mamor, duñ la bàyyi te laaj ñu la ci kenn Sëriñ Tuubaa gi. Waaw, dañuy dégg mboolem àdduna bi, mboolem mbindeef yi, ñëpp ngi naan Sëñ Tuubaa kenn la. Yow loo noo dundee kenn sëriñ bi?
Boo dee xool ci saay rek, ci saay rek kenn la, baatin maa itam kenn la. Kenn la ci nim mën a defaree ab jaam ba nga xam ne buy génn ci ay mbokkam dañ koy xeeb, te bu ñëwaatee ci mbokkam ñëpp naw ko. Kenn la ci day defar nit ku mel ni man nga xam ne ba nga juddoo ak léegi yàggul, da ngay dem ba bu la say morom mi bàyyi gisee di la raamal, di sumi seen mbaxal, jël seen àddi di la jox. Kenn la ci mbind mi ba nga xam ne saa boo ko dee jàng, nit ku yoroon dépense subaam te yor ko moom képp, mu attan la koo jox ba pare di jooy di ca teg. Kenn la ci nit dina yor alalam bëgg ko lool, saytu ca ba sonn ko, ngay jàng xasaayit mu xëy attan la koo jox ngir Yàlla. Kenn la ci saa boo ko dee xalaat sa xol bii dootu jëm ci mooy Yàlla, mu ci lu baax rek lay jëm. Kenn la ci la nga daan am sa borom boo toogee di ko fikir di xalaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, soo toogee di xalaat jëmmi Sëñ Tuubaa ji la nga amoon sunu borom da ngay am ci Sëñ Tuubaa. Kenn la ci yu baree bari yoo xam ne mën nañ ko wax fii ba suba du jeex, waaw.
Kon sëñ Mamor, kon duñ la bàyyi te doonu laalal lenn ci xaside gi, bégalee nu ko ñu mën a tàggatoo ba beneen yoon.
وعلمك ما لم تكن تعلم وسل الحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بالكرم وتلخي لم ينوسات جالب النيران أو جالب النارين والخسران. Jërëjëf.
Barke borom Tuubaa. Kon mbokki taalibe yi, yéen ñi doon faral di topp Kennel gi TV, kon ñu ngi santaat sëñ Mamor ci woyof gi ak yitte ji te bëgg mboolem murit yi ak mboolem mbokki taalibe yi ak ñi koy bëggee ci àdduna bi fu ñu mën di nekk, mu satisfaire leen ci xasida sëñ Tuubaa yi nga xam ni
باب الوصول لنيل سولي أحمى رعائي صل دواما وزد سلاما واشكر قلاما لي وبنائي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلد سعادة لي باعتنائي قني اعتداء زدني اهتداء زدني اقتداء بلا عناء صف اختفائي بلا جفاء طيب عشائي طيب أدائي. صل وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتهاء. Jërëjëf, noo ngi leen di ziare bu baax a baax, yéen waa Ahmadou Bamba kenn la, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ni mooy yëkkati mbir, Yàlla na yëkkati seen média bi ba mu bokk ci média yi gën a kawe, ndax dara ñoru leen lu dul liggéeyal Cheikhul Khadim ak bépp jataay boo xam ne ni jataay la boo xam ne ni jataay diine la, ngeen taxawu ko, couvrir ko. Yàlla.